وجهت للنبي وكلا بما فاق المنازل يدأس ظننت دوائي كل
Mbokk yi, kon ni ñu leen ko waxee woon, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Kon ñu ngi fii ci commission culture, ñu fay ànd ak Serigne Mbacke Diop mi nga xam ne moom moo jiite culture bu Darou Rahman, feegoo ak Serigne Dame Sey ak Serigne Mame Thierno Touré mi nga xam ne moo jiite culture internationale bi. Kon ñu fas yéene laaj sëñ Mbacke. Sëñ Mbacke, ginnaaw bañ leen nuyoo, ñuy laaj rek bis bi noo leen ko waajalee ci wàllum njàng ak xaside ak alxuraan yëpp, noo leen ko waaj incha allah.
Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu ngeen ngi nuyoo di asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh. Tey ñaanal bu baax suñu wasila ci Serigne Touba, di suñu bun Serigne Touba, di Serigne Cheikh Diaw, Yàlla yàggal ko fi te wéral ko ak mboolem taalibe yi ak mboolem njaboot gi ñëpp rek, ba ñu kenn lawal ko ci bépp jullit. Waaw, kon sëñ Cheikh, ñun waa culture ñoo ngi nii di dundal bis bi ci suna ni nga xamee ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noonu la waxee woon, sëñ Tuubaa suñu yaakaar la waxee woon ni ñu war a dundalee mawludu nabi sallallahu alayhi wa sallam, muy tansimu bi sunnati yaquluna bil lil jannati bi diyaadul minna li muxlisin muasim. Ñuy ñu fas yéene dundal bis bi rek ci sunna, muy li nga xam mooy li lislaam tënk, muy li Alxuraan wax ne moom yabtaxi xayra lislaami diinan falan yuqbala minhu wa fil aaxirati minal xaasiriin. Lépp lu waay di def te tegoo ko ci diine rek ëllëg perte lay doon. Kon ñun lépp dañ ko teg ci diine, muy jàng Alxuraanu karim bi nga xam ni mooy ngën gi wax, ak xasida yi Sëriñ Tuubaa yi nga xam ni lépp julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñaan ak muslu, lépp luñ ci jàngit loolu rek lañ ci am, pas-pas boobu lañ ci am, mooy lépp loo xam ni rek lu xasida yi def la ak Alxuraan Yàlla defal na ko, loolu rek lañ ci sàkku. Waaw, di ci sàkku yéen ngërëm sëñ bi nga xam ni moom la ñuy defal bis bi, ci ndigalam lañ koy defee, ndax murid moo amul ndigal, te yaakaar naa jëf teg ko ci ndigal rek moo am solo, te ci lañ nekk. Kon daal ñoo ngi ci bis bi di ko dundal ci jàng xasida ak Alxuraan ak bernde ak lépp loo xam ne rek lu rafet la ci li nga xam ne nii moom lépp dañ koy teg rek ci ni ñu ko waxee rek ci lislaam, ndax lépp rek day delluwaat ci lislaam. Kon daal ñoo ngi ci baax te di ko teg ci ndigal, te di seet na nga xam noonu la gën a sell gën a kaa rafete rek ci wàll yëpp ñu ne ci di ci góorgóorlu ndam na bu baax a baax.
Sëriñ Mbacke, ñu lay sant bu baax di la gërëm. Kon bu ko defee noonu mu ko wax rek noonu lay demee. Bu ko defee xam naa li mu xasida ak alxuraan yi incha allah buñ demee ba fajar daañ boole yëpp mën a jox ñi ni lim bi ni nga xam ne noonu la tolloo. Kon ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax. Sëriñ Maam Thierno Sour moom moo jiite culture internationale bu Kër Baay Serigne Dia Mansour. Incha allah moom it dañ koy jox rek mu yëkkati ay kàddu jëmale ko ci culture bi ci bis bi.
Salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi tedd yi, ñu ngi leen nuyu di leen siyaara, di jiite ci nuyoo bi ak siyaar bi suñu kilifa muy Serigne Cheikh Diaw Mansour, di nuyoo ko siyaar mboolem njabootu Baay Serigne Diaw Mansour gépp, di leen ñaan ñu yàgg fi di wér te ñu yàgg seen ginnaaw. Mu mel ne sëñ Cheikh, comme ni nga ko waxee rek, bis bi de moom day bis bu màgg, bis bu rëy, bis bu jar lu ne, ndax li ko waral ci ñaari fànn yëpp, muy jëmmi kilifa gi fi ñëwoon ak jëmmi kiñ ciy fàttaliku mooy Baay Serigne Diaw Mansour. Yaakaar naa ne nit dong bu jógee seeti nit, loolu suñu borom digal leen ci lu rëy, ba taxoon Seex Xadim naan surman toxibo in satat bi ka daaru waxaala min dunihi sahrun wa awaar, ci nit simple. Waxuma laa ne loo xam ne dafa jóg dox ci diggante taalibe ak sëriñam, nga xam ne jëmmi sëriñ bi moo jóg siyaare si ab taalibeem. Yaakaar naa loolu rëy la, kon lu jara màggal la. Beneen ba ca des it muy jëmmi ki ñu fàttaliku booleegu leen muy Baay Serigne Diaw Mansour, nga xam ne inda zikri saalihin tanzilu rahma, loolu itam lu jara fàttaliku la. Kon daal bisub xéewal la, bis boo xam ne bis buñ rafet njort la itam, te noonu lay amee, ndaxte liñ ci boole lu ci nekk rek day jëral nit ki njariñ. Boo ko defee nag, comme li nga wax noonu ci wàllu jëmmi fédération bi, muy wàllu culture bi, fédération bi ak jëmmi culture bi nga xam ne moo féete fii ci Daaru Rahman Diaw ci njiital Serigne Dame Sey, duñ def lu dul di leen sant bu baax a baax, ndax seen taxawaay bu rafet, taxawaay bu rafet rafet, ndaxte wax dëgg Yàlla gis nañ ni taxawee ci fédération bi ci lépp loo xam ne rek ñu ngi koy sàkku ci ñoom ci lu dox ci diggante wàllu culture bi.
Ñu ngi ciy def seen kéemtalaay kàttan. Ba tax na bis bi mu jëbee rek, li njëkk a def mooy dañoo jokkoo ak ñun ñi jiite culture fédération bi pour ñu sottantee xalaat. Moo tax ñoom ñi ngi rafetlu seen taxawaay lool. Bu ko defee nag kon li ñuy ñaan rek mooy lépp loo xam ne jàng nañ ko ci alxuraan ak xasaayit ak sikkar, suñ borom jotale ko ci yool bi ci ñi tax ñu koy def te ñu yàgg koo fekke lool bi jaay seel xadim. Kon daal loolu lañ ne woon nañ ko ci yëkkateegun ba ci kanam rek ba ñëwaat incha allah.
Waaw, jërëjëf, ñu ngi sant baax sëñ Maam Thierno. Kon moom moo jiite woon kii fédération bi. Boo xam ñoo ñuy agsi mooy donga yi nga xam ne mooy donga laxasaay yi, ñoom ñoo nekkoon ci daara ji. Ñooñu it ñoo ñëw fii ngir fas yéene siyaar sëriñ bi niñ ko baaxoo daan comme naa. Kon ci kanam te incha allah daañu ci ànd yéen ci siyaar bi nga xam ne moom la dong yi nga xam ne ñoo nekkoon ci daara ji ñëw def sëriñ bi. Kon ñoom ñooy egsi noonu ci kanam sëriñ bi, xam naa ci kanam kon incha allah ñu ànd ci ak yéen.
Nangu leen ñaan.
Jërë ngeen jëf.